Ñu wax kon ci le 30 bi ngeen di waajal. Ngeen démb ñu gis El Malick Ndiaye ci seen conférence de presse bi ngeen doon amal mu le 30 nag. Boobu ba tey ñu ngi joxe date bi te xamuñu woon luy xew. Démb El Malick annoncé que ni da ngeen fas yéene investir kii di président Ousmane Sonko Parcelle ci terrain ACAPES samedi bi ñu jëm. Taxawaay bi lan lay doon ak seeni sympathisants ak ñu bokk ci Pastef?
Waaw, di rafetlu woote bi rek, di rafetlu vraiment taxawaayu Sénégal yi ne bi ñu waxee loolu démb ak tey, boo duggee ci réseaux sociaux yi di nga xam ne Sénégal yi vraiment, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ te xam nañ. Wax dëgg Yàlla, Sénégal yi neexuñoo nax de, Sénégal yi neexuñoo nax te yàggatul. Samedi ak jàmm bu soobee suñu borom, lu tëë xam dafa yàggul. Nañu xool Sénégal yi ak seen diggante ak président Ousmane Sonko.
Am ngeen yaakaar ni affaire bi dina am?
Waaw, gisuma lu koy tere am.
Ah, parce que Woote woon ngeen fi investiture fële ci stade bu Guédiawaye, ñu jékki-jékki préfet bi ne loolu du mën a nekk parce que trouble à l'ordre public lay bañ ci luy xewee ci biir stade.
Bu soobee Yàlla.
Tey ngeen fas yéene dëgmal ACAPES, est-ce que amu leen benn doute que ni mbir yi mën na demee neneen?
Xam nga, loolu li ma ciy wax mooy li ñu bëggoon ci loola mooy li ma la wax ci gannaaw rek: ñaare yàqub ànd, dige loo mënul ak gàntu loo mën. Te loolu lu ñu mënoon la. Li ñu bëggoon ñoom, li ñu gàntu te mën ko, ñu jóg fenganteeg ñoom, li ñu bëgg ñu am ko. Ñun Yàlla dañoo defal sutura ba nga xamante ni ba ñu déparé ba léegi amul lu ñu tegul ci président dari président Ousmane Sonko. Fu ñu mujj, fan la ñu mujj bi ñu déparé ba léegi? Mooy loolu lañ ci jublu woon. Jubluwaay gi du lenn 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 lu dul booba xët-xët am, ñu ne nitu fitna la, parce que loolu lañ doon jaay Sénégal yi, loolu lañ doon ñoom, loolu la ñu bëgg a dugal ci boppu Sénégal yi, loolu la ñu bëgg a dugal ci boppu àdduna. Ñoom seen pexe yépp mooy waaji nitu fitna la. Te kuy wër jàmm ba dajeeg président Ousmane Sonko ak procès Pastef, ñi ko ëmb, ah, ñi ko nas, nga dalee ca kaw ba ci suuf, nga xool leen, ku ci amul ci kenn koo xamante ni mën naa rey weñ. Loolu ñoom seen jubluwaay la. Ñoom loolu lañ nekkoon di ci liggéey, liggéey nañ ci liggéey bu yaatu nag ci soi-disant seen journalistes yi, ainsi de suite, ak muy ñoo xamante ni mer ngemb yi la, ak ñenn ñi nga xamante ni vraiment ak soi-disant activistes yi nga xamante ni ku ne xam na ñoom. Parce que bu lii amuloon, peut-être ñoom yaakaar naa seen dund dina métti trop, parce que du ñu liggéey, xamuñu luy liggéey. Ñoom seen lépp mooy tappale. Boo leen seetloo sax, ñoom presque ñu ngi xëy, dañuy gont, du ñu xëy liggéey. Boo xoolee ñi leen wër ñëpp, xoolal heure bi ñuy génn. Boo amee seetlu, nga jël def micro trottoir, xool bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp presque ñu ngi jóg ay 1 heure wala 2 heures, def li ñu war a def.
Ah, léegi Yow nan nga def ba xam loolu?
gont.
Xanaa nga am ay gars yi ci biir?
Waaw, ñoom xam nga ñun ak ñoom dañuy jaxasoo.
Ah, d'accord.
Waaw, ñun ak ñoom presque, wax dëgg Yàlla, dañuy jaxasoo. Bu ñu ñëwee dañuy mel ni ku ànd ak yow, dañuy mel ni ku far ak Ku far ak yow.
ay agent secret.
Loolu dund naa ko, wax naa ko sama vidéo yi la jàll. Dama daan gis ku ñëw toog mel ni koo xamante ni day liggéeylu wala daf ma sees.
Ah, d'accord.
Waaw, mais bu ñëwee, li may am ci ñoom, ba ci politiciens yi, ba ñi nga xamante ni dañu nekkoon ci yeneen parti taraliyoo ci ñoom te dem fa léegi ne miix tey kilifa nag, tey ay kilifa yu mag a mag a mag yoo xamante ni boo laajee sama gone yi, ñoom ñëpp xam nañ leen.
Comme ñan?
Bari na ci waa PDS yi. Waaw.
Doo mënoo ma see wax.
Bari na ci waa PDS yi ñoo xamante ni, waaye loolu li ma ciy wax mooy daan naa dem France, Versailles léeg-léeg di seeti Ablaye Wade. Ñaari suñu waxtaan am na ci ñoo xam ne bu ma leen daan tudd, daf naan ma bu fi tudd ñooñu. Ci ñoo xamante ni ñoo Ablaye Wade ñoo doon liggéey, jege leen torop.
Waa, ñoo ñan lañ?
Moom bu ñu ma déggee dinañ xam, bu ñu déggee sama wax ji tey dinañ xam ñoom. Waaw, bu ñu déggee sama wax ji dinañ xam ne ñii ñoo moom wax ji. Ñooñu nag, bu fekkee ne wax dëgg Yàlla dañuy ñëw di la wax, am ñëw nañ ba wax ma ne ma président day présenté waat.
Macky Sall.
Waaw, day présenté waat. Am na ci ñu ne ma wax dëgg Yàlla da ngeen di sonal seen bopp rek, mais président kenn mënu ko def troisième mandat.
Kenn mënu ko tee def, day def troisième mandat.
Mais ñenn Sénégalais yi nee nañ troisième mandat bi mooy voté ko, mooy voté Amadou Ba, mooy voté troisième candidature.
Moom laay dëggal ba léegi, moo am ba tey, mais nañ xool fu wane di mujj ki bëtam.
Kon yow da ngaa jàpp ni Amadou Ba warul mën a gagné jël réew.
Ñoo ko wax de. De Ah, ñoom ñoo ko wax, ñoo ne matul candidat, ñoom ñoo ne ci biir. La mu saf kay ke ko macc ko xam, ñoom ñoo ko doon macc, ñoom ñoo taxawaat ne mënul, mënta gagné, matul candidat. Loolu kay ñun wax dëgg Yàlla ñun, ah, bu ñu deret ji laal rek, ñoom i neen la de. Wax dëgg Yàlla, ah.
Waaw, parce que da nga leen di gis souvent, dégg naa suñu nekkee si seen ndaje yi, dañuy ay sànnante ci chaise moo fay mujjee.
Moytu rek.
Ak ay xeex. Loolu ngay wax bu ñu
Loolu la, bu ñu dara laal. Parce que ñoom li ñuy bëgg
Parce que yow tu es toujours vêtu en blanc, donc yow bu la deret di laalee rek dina feeñ ci yow, ndax chaque jour ñu ngi lay gis lu weex rek ngay sol. Boo daan ànd ak Ousmane Sonko, chaque jour blanc, blanc, blanc. Pourquoi sax chaque jour ngay sol?
Mooy ñi ma jàpp. Wax dëgg Yàlla, bu ñu xamoon. Wax dëgg Yàlla, wala ñuy xam tuuti tuuti tuuti, wala ñuy am benn yërmande tuuti tuuti, man danañ ma fi bàyyi.
Ah, lu tax?
Parce que dama xam ne koo xam ne chaque jour bu ma nekkoon ci guerre sax yor col ko gu mel nii, lii day taxaw taxawaayu drapeau blanc.
Paix.
Waaw, man yoruma masque, yoruma kagul, yoruma dara. Li muy métti métti métti, kaala gi bu ma ne nii, pare naa ci. Donc boo Waaw, boo nekkee ci guerre sax ñaare, bu guerre bi demee ba métti, boo yëkkatee drapeau blanc, dañ la fay bàyyi, xam ne yow mii wërkatu jàmm nga.
Da ngaa yomb a ràññee.
Jubluwaay gi mooy jàmm rek, jàmm rek.
Ñoo naan peace rek.
Jàmm rek, parce que ki ñu jiital loolu la ñuy wax. Jàmm rek. Amul mos ta woote fitna.
Ah, mais ñi koy tuddee nitu fitna nag.
Waaw, ñooñu
Genre maître El Hadj Diouf yi nga xam ne fu ñu tourné ne Sonko nitu fitna la, moo rey lu nit ñi, wax ay wax yoo xamante ne nii doo comprendre.
Xam nga, man bu ma leen ñooñu sax, ñooñu ba léegi du ma ñooñu. Dafa am ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, di wax ci ñoom yàqi wax la. Wax dëgg Yàlla, di wax ci ñoom vraiment, xam nga ñoom li ñuy def noonu, li ñu ciy jublu mooy ku mel ni man ak ñeneen ñi nga xamante ni ñaare dañuy dékk micro, ñuy wax suñu xalaat. Parce que am naa sama benn xarit lu mel noonu, yaakaar naa war nga ko dégg ci détails yu mel noonu, ci ñoom ñiy wax di wax safaan ba. Ci lañ ko wooyee bis que tey fii may wax ak yow, dañ ko woo pour mu wuyu ci yoon. Ci loo xamante ni
Njaay Touba. Waa ji wala du moom?
Waaw, ci loo xam ne diffamation lañ wax. Di wala woo ci photo boo taf, ñu ne dañ la ci woo pour diffamation. Léegi nag ñun loolu ñuy wax noonu, dañuy bëgg ñu fekk, parce que koo xam ne bu waxee, bu ko neexee mu dagg la mu wax ca lu aay, jël la nga wax yow ci sa xalaat teg ko, ñu jël say wax yow ne lii nga wax jaaduwut, waaye moom la mu wax te mu gën a ñaaw, moom kenn du ko ci àtte, kenn du ko ci topp.
Waaw, parce que moom moo porté plainte ki ñun Njaay Touba mi ñu woolu. Dañ ne nit a ko woo, moo ko porté plainte pour mu mën a dem wuy ji parce que daf ko diffamé.
Njaay Touba de, ku ko xam ku nekk, gis ba mu dalee wax di def ay vidéo ba léegi, wax dëgg Yàlla, kuy am teggin, di am kersa, di xam li muy wax, ah, booy jàpp jàppal boole ci Njaay Touba. Waaw, man daal sama xalaat, bu ma sañoon daal, wax dëgg Yàlla, ñooñu ñëpp ñuy wax, man sama waxtaan yëpp dama bëggoon muy départ ci président Ousmane Sonko di delluwaat ci moom.
Amee ci réew mi nga bokk nag, am na yu xew ci réew mi, mënoo see ñàkk bañ a wax.